Dafa jàngale ci boppam ne nit ki moom ala kulli xaal lépp lu muy def na fekk Yàlla njëkk a dugg jiitu ci moom. Ndax sunna dafa am, farata dafa am. Yàlla moo jox ñu farata, yonent bi moom moo indi sunna. Nga xamante lépp dañ koy royee ci moom, ndax Yàlla moom moo wax na laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi moom moo nekk seen seetu yéen jullit ñi. Képp ku am problème wala nga am looy tiit sa aduna, demal nga jël jëmmi yonent bi nga seetu si. Boo seetoo rek da ngay daal di gis sa bopp. Waaye boo ko fi bàyyee daal di dem xool keneen ku dul Moustapha, moom la nga bëgg seetu sa jëmm du la mën a seet. Boo xoolee ci weeru koor la diine di gën a dund, maanaam ci waxin, ndax képp ku doon def naka su dul noonu da nga koy aj. Maanaam boo xoolee ci période bi lépp loo xamante ne caaxaan la dañ koy tegee ne la. Waaye nag gannaaw ba am na lu taxoon gaa yi njëkk aj caaxaan gi, waaye nag weer gi saa yu jotee rek gis nañ ne lépp lu nekkoon naka su dul noona dañ koy ber na le ba koor gi jàll. Dañ koy aj nag, waaye fañ koy aj moo soriwul, moo tax buñ paree dañ koy daal di ajji. Waaye buñ ko ajoon fu sori daanaka duñ ko mën a jotaat ba koy mën a ajji. Waaye yonent bi moom moo wax, Yàlla daal di ko koy waxloo ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Ne waxal ñi nga xamante ne ñoom ñooy say soxna yu jigéen, wax sa njaboot yu jigéen ñi, wax jullit ñu jigéen ñi ne leen ñoom ñëpp nañuy sol lu jot, ndax loolu noonu lekkat dafa nekk loo xamante ne lu gën la ci ñoom. Exemple bi ma la ci jox mi ngi mel ni rek misaal bu gàtt laa la jox. Ki nga xamante dafay muur ak ki dul muur dafa mel ni rek nga jënd ñaari tàngal, sex benn bi daal di koy yàbbi teg ci suuf, benn bi daa jéegoo ko. Boo bi nga sex bi boo ko tegee ci suuf rek du yàgg dara weñee ñëw biim ko ci sens yi, waaye bi nga dajjeegul benn weñ du ko laal. Loolu noonu nag noo koy déggee mooy ki nga xamante ne mi ngi muuru ak ki muuruwul. Kii muuru bu génnee benn góor ci mbedd bi du ko ñemee ne ko taxawal baal ma, waaye ki muuruwul moom bu rombee rek tabaarakallaahu ba pardon yi daal di dàkkante. Loolu noonu le nag yonent bi moom moo ñu ko jàngal, te sallallahu alayhi wa sallam am na loo xamante ne sax doo ko gis ci téere, waaye mag ñi yëpp d'accord nañ ne képp koo xamante ne génn na jumba xam daal di feeñ, seytaane daal di koy gis, wala mu jël baaraam mu teg ko ci jumbaxu kooku noonu le, nee nañ kooku de munta muusa ko waane ba am fi doom ju baax. Doom ju mu am daal xam nañ ne moom nungu sin lay daal di fanaane, ndax seytaane moom moo jiitu ci moom. Kon moo tax sol lu yiw sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jàngal. Yonent bi Alxuraan ñëw daal di koy feddali gën a dëggal loolu noonu le. Moo tax képp ku ci sax rek ndam ngay am, waaye ku ko bàyyi nag da ngay daal di gis leneen ay feebar yoo xamante ne doo xam koo koy wax.